Yeah, big boy, my man from Kepar Rap, Camp City, what's up? La pata ci kaw, uh-huh. Freestyle la nigga. Check, joma sa barama matu ko ñoddi wasinte mato góor. Góor gu matul góor dangay dellu ngemb waat, waaye góor gu jongo gul ak a ñeme gaaw waat. Kombe ak ma ñukk kaañu changé mëni bi waat. MC yu ma tëcc sama kaaf, ku may seet romb kër bakka sa oto nga dawal di jëm ci man, même boo amee karbakas ak cil ci man da ngay ngiroo. Rappeur di rap ci benn technique, lu ñuy teg lépp nduroo. Maa ngi ak Tony Flow, sa rappeur dama gis ni kame flow. Game bi dafa low ndax ay jigéen rek ko jiite, nga ni game bi dafa low ndax ay jigéen rek ko jiite. Freestyle, kaay ma def la ko, oh, ma def la ko, kaay ma def la ko, nga ni ma def la ko, kaay ma def la ko, ma def la ko. Freestyle, kaay ma def la ko. Numéro 1, what's up?